صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Sun borom moo def tawféexu Sëriñ Mbàkke Kajoor, ginnaaw bi mu nekkee waajur ci moom tamit, mu teel ko nangu lool, teel koo jox léppam, njabootam gépp tamit mu jébbal ko ko, maanaam di ko déglu ci lépp, ba sabab Sëriñ Touba sédd ko ci boppam cër yoo xamante ni bii ne cër yu biiree biire la. Ak Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala daana ko wax, daana wax ne Sëriñ Mbàkke Kajoor ku séddu ci Sëriñ Touba ay cër yu baree bari la. Waaye nag léppam rek mës sa génn sëriñ bi. Ku dundoon sunna la, waaye ku dundoon tamit yoonu murit la, te amoon ku bari woon koo xam ne ku Sëriñ Touba daan diisool la. Ndax su dafa wax ne bi mu ko woo ci Touba, mu fekk si ko fa, mu ne ko dama bëgg nga ñëw léemul ma dëkk bi. Sëriñ Mbàkke Kajoor am na fa 6 weer jàpp 7. Fii ñu mujj gis sëriñ bi nga xam ne mooy barabu sëriñ bi, boobu am mbaar lañ fa defoon, daan fa julli waxtu julli juróom yépp. Wax nañ ne foofu Sëriñ Mbàkke Kajoor bind na fa Sëriñ Touba ñaari kaamil alxuraan ci loxo boppam. Foofu tamit la jaayantee jox ko boppam. Wax nañ ne keroog dafa dagg kurus gi mu yoroon, ne ko bis ni ki tey bàyyi naa lépp lu ma jàppoon te jàpp sa jëmm ji. Boo gisee leetaru njëbbal bi nga xam ne moom bi mu jébbaloo, da koo defaat ab leetar yaxal ko. Leetar boobu dafa jiital ne yow mi nga xam ne yaay Seex Ahmadou Bamba, maa ngi lay xamal ne man mii di Ibrahima Mbàkke, na nga xam ne amul kenn ku ma yaakaar adduna ak àllaaxira ku du sa jëmm ji. Leetar muy leetar bu gudd boo xam ne bi mu ci dénkee Sëriñ Tuubaa boppam it, sàkku ni ci sëriñ bi mu yërëm ñëpp te dimbali ñëpp, ndax xam na ne lépp ci magasin suñu borom yi muy aw yiw, suñu borom jël na ko jébbal ko Sëriñ Tuubaa ba noppi mu nangu dogalu suñu borom boobu. Daf ko wax ne ko keroog bi nga ganee àdduna laa xam ne jàppoon naa ne boobu bi nga ñëwagut de maag Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali sa waajur wa, jàpp nañ ne wàllu yëpp ñu ngi suñ ron, waaye keroog bi nga ganee àdduna lañ nangu dogalu suñu borom, xam ne yaa ñu jiitu ci lépp, ma jël sama lépp jébbal la ko. Kon kooku mooy Sëriñ Mbàkke Kajoor, moo sabab bis bii bisub sant Yàlla la, bisub sant Sëriñ Touba la, ngir lépp lu Sëriñ Mbàkke Kajoor am Sëriñ Touba day mel ni ci bis bii la ko amee. Ndax sëriñ boobu mu ko andil ab sëriñ bu rëy la, ndax Sëriñ Touba xalimaam moom maanaa lu ne la, te lépp lu mas a tagge ci yonte bi alayhi salaatu salaam ci biir géej gi rek, ci 2000 banti xalima yooyu la ko def, te Sëriñ Mbàkke Kajoor lu ko andil ab sëriñ am mu des fii ci dëkkam bi.
Waaw, ñu koy defee ci dëkkub cosaan muy Mbàkke Kajoor, ni nga ko waxee léegi rek, ñëpp xam na ne fii la yoonu murit soso, waaye nekkoon itam université, daara ju mag, nekkoon bërëb bu am tawfeex. Ginnaaw tukkeeb géej gi, Serigne Touba indi fi sëriñ bu duun. Tey vu que Mbàkke Kajoor patrimoine la ci yoonu murit, ban taxawaay dëgg-dëgg lañ ko war a delloo, maanaam ban considération dëgg-dëgg lañ war a delloowaat Mbàkke Kajoor, rawatina fi jamono ji toll?
Waaw, Mbàkke Kajoor fi ñu ko war a dellu mooy day mel ni cosaan la loo xam ne murit yëpp fi ne ñoo ko bokk. Daa mel ni tamit murit yëpp war a xam fan mooy Mbàkke Kajoor, ndax fii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe woon Sëriñ Tuubaa ngir digal ko ci lu jóge ci sun borom, ngir mu woote wooteem bii, mu bañ a yamati ci am njàngale kese, waaye na yar nit ñi ci yitte, te mooy defar leen, tërbiyee leen ba jëmale ba àggale leen ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Mboolem 40 góor Yàlla yi njëkk jaayante yëpp ñu ngi jaayante fii ci Mbàkke Kajoor gii, fi ñu ngi gis Bàmba gii. Boo demee dañuy wax ne keroog yoor yoor ga fa la Seex Ibra Faal jébbaloo, keroog takkusaan ga fa la soxna Faati Ja gane àdduna. Kon fii mooy Mbàkke Kajoor. Dañuy wax ne yaakaar naa yoon bu fekkee am na li ñuy wax carte d'identité, maanaam fii moom mooy carte d'identité moom yoonu murit. Fii la lépp sosoo. Suuf si nga xam ne moom la Seex Saalihu radiyallahu taala anhu daan ñaane, nga xam ne guddi gàmmu lañu ko daan tibb, suufu si Njaaréem la, suufu si Tuubaa, suufu si Mbàkke Kajoor. Suuf si moom la Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala wax ne Mbàkke Kajoor la njëkk a goreel ci suuf yi, ba kuñ fi denc suñu borom jéggal la. Jumaa jii nga jàkk jii nga gis suñ kanam moo fi daan jullee mook Sëriñ Mbàkke Kajoor. Garab googu nga gis noonu fa lañ daan toog bu ñu daan xaar waxtu julli yu juróom. Armeel yii fi nekk Sëriñ Tuubaa moo ko rëdd ci tànku boppam. Kon Mbàkke Kajoor moom béréb la boo xamante ni bii ne maanaa jot na sëkk murid yi xam ne nag fii fi la lépp soqi ko, Waaye fii tamit mooy fi nga xam ne fi la taal bi tàkkee. Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moo wane dëgg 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 lan mooy yoonu murit ba tax ñu mën cee jariñu, maanaam fii la jaayante ak Seexul Xaddim. Ki jiitu muy Sëriñ Adama Guèye mi ngi ci armeel yi, fi la tëdd. Nga xam ne mooy moom la Sëriñ Tuubaa bind ci loxoom boppam ne murit bi njëkk a jaayante ak moom ginnaaw bi mu yootee murit bi, yoonu murit, mooy Sëriñ Adama Guèye, fii la tëdd. Kon Mbàkke Kajoor moom maanaam mooy yoonu murit, mooy fi nga xam ne fi la ndigalul suñu borom di jibe ngir Sëriñ Tuubaa woote yoonu tarbiya wii nga xam ne mooy loo xam ne lu ñu miinutoon la. Waaye nag yoon la woo xam ne dafa ràppoon, Sëriñ Tuubaa ñëw yeesal ko, jaarale ci ay doomu aadama yu baree bari ba defar leen, tarbiya leen, àggali leen ci Yàlla suñu borom, bañ am loo xam ne mënuñ ko woon amee ci ku dul Seexul Xadiim. Loolu fii la amee.
Fi ñuy jeexale, dañuy dikkaat ci bis bi, muy bis bu am taarix ci islam, rawatina yoonu murit. Tey ngeen koy taxawal ci boppu njaboot bi, sëñ Mame Balla nekk fi, Yàlla na fi yàgg te wér. Mel na ni itam nemmeeku nañu kilifa yi aju ci yoonu murit, moo xam muy cheikh si, dongo yi, wala njaboot ak sëriñ bi, wala njaboot ak Momar Anta Saly gépp, ñoom ñëpp teew nañ fi. Loolu itam xam naa ci tënk rek day firndeel ne kon Mbàkke Kajoor ñëpp ko bokk, ni nga ko waxee léegi. Kon bis bi ak teewaayu kilifa yi rek nga daal di tëjaale, incha Allah.
Waaw, xam nga Mbàkke Kajoor moom bis fii bérébu sëñ Maam Mor Anta Sali la. Njabootu Maam Mor Anta Sali gépp ak njabootu sëñ Mbàkke Kajoor benn lañ. Sëriñ Mbàkke Kajoor ak sëriñ Maam Mor Anta Sali mosuñoo teqalikoo, ndax ku ne xam na ni fii bi ñu ko sancee ci 1880, sëriñ Maam Mor Anta Sali moo ko sanc. Ginnaaw bi Seexul Xaddiim, maanaam bi sëriñ Maam Mor Anta Sali nalawee, sëriñ Mbàkke Kajoor ku ne xam na ne Mbàkke Bawal la war na moom, ndax mooy caatu Maam Balla Aysa, te Maam Maharam moo sàcc sanc Mbàkke Bawal. Waaye Sëriñ Tuubaa mu diisoo njabootu sëriñ Maam Mor Anta Sali, diisoo ci ak sëriñ Mbàkke Kajoor, jox ko ndigalul ne ko rafaate nañ la dëkk bii. Moo waral mu sababu sëriñ Mbàkke Kajoor des di wéy di moom dëkk bi, ñoom ak njabootam. Sëriñ Abibu nag moo sosoon màggal gi ba jóge fi, sëriñ Omar Mbàkke wuutu ko fi, def ko diir bu gàtt ba ci sëriñ Abdou Khoudoss, ba ci sëriñ Mouhamadul Moustapha mii fi bàyyi ko bu yàggul, ñu koy ñaanal Yàlla gën a yokk ndimbal ak njégalam, ba ci sëriñ Maam Balla mii nga xam ne mooy doomi sëriñ Omar Mbàkke Gelongal ak soxna Penda Buyo Jóob mi nga xam ne mooy borom wasiya ba. Kon li ñuy ñaan rek mooy di leen ndokkeel yéen ñii nga xam ne yéen waa presse bi, di ñaan suñu borom gën a barkeelal seen liggéey, di ñaan ñu ñëw ñëpp te Sëriñ Tuubaa rek tax ñu ñëw, Yàlla nañ fi am faju aaju biir ak biti. Sababu bis bi daal mooy sant Yàlla ak julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sant Sëriñ Tuubaa ci bis bii nga xam ne moom moo ko may axlu yoonu murid yëpp rek. Waaw, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.